قالوا سفيه لكوني لم أقف أحدا وما رجوت سوى الرحمن ذي القدر. قالوا سفيه لخفي نهج ملجيناس الشيخ سيدي فخل الخير في الخبر.
Asalaamaaleykum mbokki téléspectateurs yi da safoo seen télé bii di Ndindy Actu. Man soxna Mama Mbacke maa ñëw tey si di leen présenté seen plateau spécial safar. Ñu di ci ànd ak Galas Mbacke ak kii di Nafissatou Bousso. Sëñ Galas Mbacke, ñu ngi lay dalal di la ziar ci plateau spécial safar bu tey bi. Di la bàyyi nga nuyoo ak mbokki téléspectateurs yi lay seetaan.
Salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Ñoo ngi siyaare mbokk yi nga xam ne ñoo ñuy seetaan ñëpp ci seen biir Ndindy Actu TV, di jiital ci nuyoo bi Cheikh Mamadou mi nga xam toog taay Cheikhul Khadim ak Cheikhul Baraka mi nga xam moo toog jotaay Cheikh Mamadou Fadal ak mboolem njaboot Serigne Touba yëpp. Di la delloo nuyoo bu baax soxna Maawa ak soxna si ñu bëgg a àndal muy soxna Nafisatu ak soxna Ndeye Mbacke mu Cheikh Abdou Fatah mi nga xam mooy njiitul kër gi.
Jërëjëf Mbacke yaram, jërëjëf. Salaamaaleykum soxna Nafisatu, ñu ngi lay nuyu di la ziar, di la dalal ci suñu plateau tey bi spécial safar. Di la wax bismillah, nga joxe sa nuyoo.
Aleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu. Jërëjëf soxna Maawa, maa ngi lay fay nuyu bu baax, di la ziar, di nuyu mbokk yëpp ñi seetaan ci Ndindy Actu, di am mbégte bu baax a baax ngir seq ak yéen jotaay bu sell bi incha allah.
Ah, soxna Nafisatu, ñu lay ndax loo ñuy nuyoo benn aaya bu gàtt rek.
Bismillah. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قل يجمع بيننا ربنا ثم يفتح بيننا بالحق وهو الفتاح العليم. قل أروني الذين ألحقتم به شركاء كلا بل هو الله العزيز الحكيم.
Macha allah soxna Nafisatu. Waaw, bàyyi ñu lay bàyyi nga dalal ñëw ci asiru bi.
Bismillah. Xam naa nag asiru bi ñëw tey incha allah dañ koy sofe ci daajub Sëriñ Abdou Khadir Gassama, nga xam ne ku ne xam na ko ci digganteem ak xaside yi nga xam moom la nekkoon di jàng. Xam naa ci la ñu commencé incha allah bañ demaat ci biir a biir a biir bu soobee Yàlla.
Bismillah.
أسير مع الأبرار نسير وسن الهدى أني هناك أسير. أسير مع الأبرار نسير وسن الهدى أني هناك أسير. مسيري مع الأخيار لله بالنبي وما لي لغير الله عود مسير. يسير بي الجسب الذي خادني إلى كريم عليه ما أروم يسير. شكوري بأقلامي وقلبي وجثتي لمن كان لي بالجود وهو شكور. نصوري وتأييدي وإزيلة النداء من الواسع الوهاب فهو نسير. أميري لدى سيري ومكسي وسيلتي خديما له وهو الخديم يمير. أجوري على الوهاب جل تكرما على خدمة المختار وهو أجير. نزوري كوني هبدس العرش وحده خديما لغير الخلق وهو نسير. يجيرني الكافي بي من أذى العدا ومن كل سوء وهو جل مجير. مسيري كوني عبده خادم النبي وأمر البرايا للإله يسير. شوري وأيامي غدا لي شواهد بكوني عبد الله وهو شهير.
ستوري في الدارين مته محمدا باسم نصر مسبور. بصوري كتاب الله والسنة التي بها أحتمي حما نحاه بصور. غزوري أهل عني تفرخت لمدع الذي عنه المديع خسير.
Ok, soxna Maam.
Macha Allah, macha Allah, Mbacke Balla. Suñu première question mooy ndax xasida yi lu ngeen jàng la comme ni ngeen wattoo alxuraan ci daara ji, wala lu ngeen bëgg la rek di ko def, wala naka la leen dikkee?
Jërëjëf ci question boobu. Xasida yi nag moom day doon loo xam ni daanaka ba ñuy nekk ci daara ji du loo xam dañ ko tëral di ko jàng comme alxuraan. Waaye fi nga koy mokkale rek mooy ci njàng bi ngay jàngantu toog di ko jàng nii. Daanaka yu bare ci loolu laa ko mokkale, waaye ba may nekk daara ja, daara ji mettoon na tëlu, daanaka tëlu woon di mokkal xasida ak yooyu. Daanaka bind bi li nga bëgg a mokkale mooy bind bi ngay jàng. Waaye fi ma ko mokkale daal mooy ci toog bi ñan toog nii di kuréel ak yooyu, ci laa koy mokkale.
Macha Allah. Ñu bëggoon a xam naka nga gisee njàngum xasida léegi ak du ma ne foo sax, waaye niñ koy defee mel ni ku ci wut alal, mel ni defatuñ ko rek, jàngatuñ ko te sëriñ bi rek tax.
Waaw, loolu moom danaa sawar a tontu lool, ndax day nekk jamono joo xam ne daanaka ku nekk ak looy dugg rek, nit ñi lu ñuy dugg rek daanaka xaalis mooy tax. Daanaka am na ñoo xam ne mbumbaay mi wala folklore bu ëpp, te xamuñ ni sëñ bi doon bind lii, bu mu koy bind moom ci boppam wutu ci woon loolu. Li mu ci doon wut nag mooy ngërëmul yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Kon ñun li ñu war mooy ngërëmul Sëriñ Tuubaa. Te léegi loolu amut, bu amee it bëriwul, ndax ñu bare ñaar yi moo leen ci dugal, moo xam muy nit ñi wala muy xaalis bi. Waaye du sëñ bi. Bari na sama saal gii ñu bari loolu leen dugal. Te loolu bokkul ci ak murit. Ak murit dafa war a yéene ci lépp lu muy def, moo xam muy lu baax, moo xam muy liggéeyal sëñ bi, dajee war a yéene liggéeyal sëñ ak lu mën a doon rek. Bañ nañ ko sax ba ni màggal gii bala ko am murit war a commencé, ci jour bi nga yewoo ci nga war a wax ni fas yéene naa màggal mag santale Yàlla Sëriñ Tuubaa. Kon jàpp naa ne xasida yi noonu la war a def rek. Lépp lu ci waaye di def, boo ci duggee na nga xam ni Sëriñ Tuubaa nga koy defal. Kon ngërëm moom nga ci war a sàkk, waaye waroo cee wut xaalis, waroo cee wut adduna, ndax loolu lu ñu dem bàyyi ko fi rek.
Macha Allah, soxna Nafisatu, suñu première question mooy keroog bi nga xamante ne jëli nga ndam li ba indi ko, naka nga yëg, lan nga doon yëg, bànneex bi?
Jërëjëf soxna si. Waaw, xanaa mbégte rek ak sant Yàlla, ndax suñ borom lu am rek moom la, comme li mu wax ci alquran naan: "Wa ma bikum min ni'matin fa min Allah." Xéewal goo ngeen am rek du seenu njàmbaar, du seenu xam-xam, waaye xéewalug Yàlla suñ borom la. Ndax dafa nekkoon mébét boo xam ne mébétoon naa ko bi may bokk ci concours bi. Li ma ci dugaloon doonul woon dërëm bu ma ciy gañe wala lenn lu ma ciy am, waaye sharaf muy honneur wala tedd nga gañe prix Cheikh Ahmadou Bamba ci première édition te ma bokk ci ak njabootam, ma njëkk koo jël. Loolu laa bëggoon, moo nekkoon sama objectif bi ma ciy dugg. Suñ borom ñaan ma ñaan ko suñ borom mu may ma ko. Moo tax sant Yàlla ak mbégte rek, te yaakaar naa nit ñi sax ñoo ma gën a bég man sama wàllu bopp.
Macha Allah, macha Allah, wax dëgg Yàlla ñoo la gën a bég, di ko sant sëñ bi bu baax a baax. Ñaata at la la defal pour nga mokkal lii di alxuraan?
Waaw, man nag ba ma mokkalee alxuraan yàgg na, defe naa booba 9 at jàpp 10 laa am. Daara ja defuma fa 3 at, xëy na 2 at ak genn wàll rek laa def mokkal alxuraan, xaw naa yàgg tuuti.
Macha Allah, dëgg la Mbàkke. Ñu bëggoon a xam lan mooy différence su daaju 71 ak 78.
Jërëjëf. 71 nag dafa am ñaari maam moo xam ñaari xasida yoo xam dañ ko war a jàng yu mel noonu, ndax Mawaahibu dafa am 71 am 78, Jazbul Xuloob dafa am 71 am 78, 63 yaakaar naa 1963 bi ñu ubbi jumaa ji. Bu ñu nee 71 nag ñu bare bare dañuy jàpp dañuy kër Soxna Faty lañ ko jànge. Bu ñu nee 78 it ñu ngi ko jàng kër Sëriñ Abdoulaye Jaxate mi nga xam ne mooy waajuru Sëriñ Abdou Lahad Jaxate mi nekkoon kilifa Tuubaa gi su ma jumut. Kon dañuy ñëw ci jës bu 71 incha Allah.
Bismillah.
الحمد لله الحق المبين من كونه لي يبين على الكتاب المستبين النهامي.
الحمد للحق المبين من كونه لي يبين على الكتاب المستبين مع جميع النهام. أحمد ربي العظيم حمدا كثيرا لا يريم، مصليا على كريم. أذكر ذا الهزي المجيد شكرا مسلي خدمة في العلاني لو وافاك ولمي له خطاب داهية بما يؤيب مديا وغدا لي أخراديا زادا لدهر الكرم. يا ربنا يا ربنا يا ربنا يا ربنا يا ربنا اذكر سهيانا بالمنتقى المحترم.
Waaw, loolu mooy daaju 71 ci Jazbul Xuloob. Waaye moom it des na, comme ni ma ko waxee sànq, des na ay li ñuy tudde bëru ak samp. Bëru bu ñu ko waxee mooy air boo xam ne comme li ma defoon ci askuru solan sil majid, loolu mooy bëru, mooy xaw a yëkkati daaj bi tuuti. Samp mooy li nga doon wax ci suuf nga yëkkati ko ba mu gën a kawe, loolu mooy samp. Yooyu yëpp am na ci, bu la neexee mën nañ ci ñëw.
Waaw, bismillah.
Waaw.
للمصطفى الذي ترام له صلاة وسلام مع امتداه كلها رمت من المكرم. صل على من جاهل خطب الوجود نهل وليه سوينها وزبيه وكريمي. صل على من جعل خير نبي فضل هنا أبو ننجدل في دينه وسيمي.
Waaw, ñaar yooyu mujj def mooy samp ak bëru, waaw.
Waaw, moo tàkkale 71 beeg 78 bi.
Lii mooy 71, xam na jànguma 78.
Waaw.
Boo xoolee Damaa indi benn maam bu ci nekk ñett, ñaar yooyu bu ci nekk dafa am li ñuy tudde premier daaj, am lu ñuy tudde deuxième daaj, am lu ñuy tudde troisième daaj.
bismillah. Waaw.
Léegi man maa ngi woon ci 71 bi. Jàng naa premier daaj bi, loolu mooy premier daaj 71. Xam naa damay ragal sax buñ bëggee leeral lépp. Ragal mu xaj fi ndax
Mu xaw a xat, temps bi xaw ñoo xoj.
Waaw.
Xam naa nga ñëw ak ñun ci 72 bi rek.
Waaw kay, 78 bi, waaw.
Bismillah.
Bismillah.
ولم يكن متهما ولم يكن مكلسما بل فاق كل من سما من منتم لآدم. كان يطول كل من مشاه في كل زمن وكان واسع الهتان يدعك بالتبسم، وهو جلال الغلاب بياد مشرب بهمرة وأهدب وأنجل زرسمي يفتر في أجنب ديسام كالبرخ أو هب الغمام ودكوه يجلو زلام كسروج في سلام ووجهه مدور وهو خميس أزار وهو باي أسمر مراتل تكلم كأنما الذهب في خده الموسب وكان سبت الخسب هرنينه سسامامي كامل حسن أدهاج وأسناب مفلج وأسكال مبتهج والوجه ماهي الخمام وهو أكمل الورى خلقا وخلقا سهرا والمثل خط لم يرى ولن يرى في الشيام. أحمدنا رحمتنا حامدنا نعمتنا محمودنا فرحتنا والجود مسر الديام. إني أخاطب الجميل مسليا على رسول مسلما على الوصول باسمه في كلمي.
Loolu mooy 78.
Waaw. Macha Allah Mbacke. Soxna Nafisatu, lan ngay wax tey ci nu jigéenu murit wala mel?
Waa, jigéenu murit de ni mu war a mel mooy ni jigéenu jullit war a mel d'abord, waaye itam jigéenu murit suñu maam yu baax yi nga xam ne nii doy nañ sëkk ay royukaay te jege ñu lool, ni ñu meloon ci sell, ni ñu meloon ci jaamu Yàlla, ni ñu meloon ci alquran. Bu ñu xoolee soxna maam Astawaalo mi nga xam ne nii mooy maamu murit gi, mën nañ koo wax ni mu mokkalee awoon alquran te bëri xam-xam, doon ko jëfe, doon ko jàngale, doon ko jàngale ay góor ak i jigéen, doon ko jëfe. Nga xam ne soxna Jaara mii doomam moom moo ko jàngal ba mokkal alquran, mu nekkoon kàng fóore. Moom soxna Jaara aussi même chose la ñuy wax ci moom. Waaye itam njabootuk Serigne Touba gi nga xam ne ñoo nekkoon ci kër gi, soxna Aminata Lo, soxna Awa Bousso ak soxna Faat Jaxate, ñoom ñëpp rek ba ci ak njabootuk boppam nga xam ne ci loolu la leen yaroon, tàmbale ko ci soxna Faat Ja mi ci mag, soxna Astu Mbàkke Mbàkke Kajoor mi nga xam ne ni moom tamit ñoom ñaar daanaka sëñ bi sax ci seen loxo la tegoon yarub seeni rakk, seen rakk yu jigéen yi nga xam ne ñu ci bëri ñoo leen jàngal, tarbiya leen. Soxna May Kubra, soxna May Soxra, ñoom ñëpp dañoo mokkaloon alxuraan, mën koo bind mbind mu rafet a rafet, waaye doonoon ay soxna yu sell yoo xam ne nii mosuñu woon a des ginnaaw. Kon li ma leen di ñaax rek mooy ñu roy ci ñooñu, bu ñu royee ci ñoom yaakaar naa seeni mbir dina jag.
Macha Allah soxna Nafisatu, ñu bëggoon laa laaju tamit naka nga gisee eeru mag ñi ak eer yu mujj yi.
Waa kay, jërëjëf soxna Maam Xawa. Loolu moom dinañ ci sawar bu baax a baax, ndax mi ngi mel ni màggal yi njëkk yi ak léegi ni muy wuutee, ni muy amee soppeeku ci lu baree baree bari ni ko nit ñi defee ak léegi.
Waaw.
Airu mag ñi, air yi nga xam ne sëñ bi moo daan ko déggal boppam, mënut a bokk ak air yi nga xam ni dañ koy jàng nii rek. Ndax jëmmi air yi ma la wax, yu ci bari sëñ bi daanañ toog di ko jàngale sëñ bi ci njiitu sëñ Masamba ak sëñ Mayib Gueye. Sëñ Mayib sax mën naa wax ni bi fi sëñ bi jógee la commencé jiitu kuréel bi, waaye xam naa damaa fàtte indal liste ba nga xam ne ñoo daan jàngale sëñ bi sax, waaye yoroon naa ko. Waaye jëmmi air yi mag ñi daal mënut a wuuteeg, mënut a bokk ak benn air ci jamono jii, ndax lépp loo xam ne dañ koy génnewaat du bokk ak li nga xam ne defoon nañ ko ba noppi. Ndax buñ li nga bëgg wax daal mooy buñ doon sukkandiku ñuy jàng, ñun jàngkat yi, buñ doon sukkandiku ci air yi fi mag ñi bàyyi rek rek, du jar ñuy soxlaati benn air du ko génne. Boo xoolee sax at yi weesu yëpp, li commencé Màggal Tuuba 2019 ba 2022 bii ñu ne, kuréel yi génne yëpp daanaka ci air mag yi la ñuy jëlaat di ko jàngaat. Lu ci mel ni man gis naa ñaari kuréel yoo xam ne génn nañ ay air yoo xam ne air mag ñi la. Te loolu mooy cosaan li, ndax buñ ne am njàng rek da nga koy dàkk fa mu commencé, fa mu sosoo ba fi mu yegsi. Waaye loo ci yokk rek am na foo ko jëlee, ndax man gis naa benn air boo xam ne ka ko jàng daanaka ci aw way la ko jëlee, way yi ñuy way ci télé yi ci la ko jëlee di ko jàngat. Te loolu musiba la, ndax air boo xam dañ ciy wax ay caaxaan nga koy jël di ko jàngaat ci xasida Sëriñ Tuubaa, loolu musiba la. Li may digal sama bopp, di ko digal ñëpp daal mooy ñi nga xam ne sëñ naa leen digal bokk ñu gëstuwaat mag ñi bu baax a baax a baax, te xam ne li ñu doon def sëñ bi leen ko def loo, li ñu doon jàng ci kanamu sëñ bi leen ko doon jàng. Te loolu mënut a bokk ak li nga xam ne dañ koy jàng suñu saar gi di ko def, di ko defee nu mu leen neexee.
Waaw. Dëgg la Mbacke, ñu bëggoon a xam nag mais ñoo gisee ñi nga xam ne dañ koy jël def ko comme way, boole ci ay xiin, boole ci ay fecckat ak yu ñu mel, mu mel ni mu gën a zaayire daal.
Waaw, loolu moom damay yaakaar ni ñàkk xam lay doon rek, ndax sëñ mag bi ci boppam bu ñu ko daan jàngal xaside yi, bu kenn toogee di fitasu, maanaam fitasu bu ànd ak njàng mi rek, danaan bàyyi leen ko ba ëllëg. Danaan bàyyi leen ko ba ëllëg, tey fa dugg na ci. Léegi comme fitasu la daan aye, waxuma la ak ay xiin moom. Loolu Assane mais dina xam dara.
Loolu moom.
Loolu musiba la moom. Loolu dundu njàng mu xasida.
Déedéet, déedéet.
Waaw, loolu moom ay way la gën a nuru sax ci ay xasida ak yooyu.
Doy na waar kay, doy na waar lool. Te amul it pexe boo xam ne war ngaa mën a xalaat ne amaana buñ ko doxalee woon, yooyu yëpp dina mën a wàññeeku, ñu gën a ndaw ñi gën a gëstu eeru mag ñi, di ko jàng.
Waaw, xam nga loolu pexe bi ma ci wax rek mooy am na ay liens yoo xam ni man yor naa ko, bokk na ci am bari na sax Telegram bi yoo xam ne bu ñu envoyé lien bi, yow mi nga xam ab jàngkat nga, jëmmi eeru mag boo soxla boo demee fekk ko fa. Waaye gone yi léegi dama sama saar gii maam am gëstu da leen yitteelu. Ñoom dañuy dégg benn air rek ci télé bi, fexe ba man ko, bu ñu ko mënee rek dem répété ko, toog jàng ko mu jeex. Te loolu du mu jàng. Am njàng da ngay fexe ba yow ki koy jàng, ñuy toog di ko diglu xam ne lii am njàng la. Waaye njàng moo xam ne buñ ko, man gis naa, seetaan naa benn vidéo boo xam ne ñi doon jàng daa am ko toog seen wet di fecc. Maam daa am ko doon, daa am, te loolu antu xiin antu dara. Ci maam ci njàng mi ci boppam la toog di fecc ne le. Te loolu ay way la gën a nuru ci am njàng. Donte am njàng am na ay li ñu naan mélodie ci bi, mélodie ci ay way. Day am ci njàng. Ndax loolu day neexal am njàng. Ndax suñu Yuusu Ndaw, ku ñu naan suñu Yuusu Ndaw bokkoon ci jàngkat yi, moom daanaka noonu la daan jànge, da daan way njàng mi, waaye wayeen yi day dëppoo xaside gi, day dëppoo gi, day dëppoo tamit ak li sëñ bi digle. Kon loolu maam ñi nga xam ñooy jàng war nañ cee bàyyi xel bu baax a baax a baax, te gëstuwaat mag ñi bu baax. Internet baa ngi fi, mag moo bëgg a xam am njàng boo ko bindee ci YouTube bi mu génne la ko. Waaw.
Dëgg la de Mbàkke, daa mel ni ni nga ko waxee rek, gëstu dalee na desee ñor. Waral lu baree baree bari ñu ne ci rek. Ñu lay wax sa dernier mot, Mbàkke yaram.
Ok, jërëjëf soxna Maawa, di santaat bu baax ci lii ngeen ñu defal ngir ñu mën a leeral li ñu xama ko su néew. Xam naa dinañ gën a yaatalal sax xëy na balaa màggal gi, xëy na bu soob Yàlla. Ndax jamono ji asamaan seek yooyu daanaka mooy tax nit ñi duñu xaw a génn gi di xaw a jafe. Waaye ñoo ngi lay santaat bu baax a baax. Di la encouragé bu baax ci liggéey bi. Di wax ni lépp loo ci bëgg rek suñu borom Yàlla ko defal.
Amiin.
Ndax wax dëgg gis nañ ni donte yàggul lool lool, waaye gis nañ lu bëree bëri yoo xam ne mi ngi ci am, yoo xam ne ñu ngi koy apprécier bu baax a baax a baax.
Dëgg la.
Di ñaan suñu borom kàttanal la, kàttanal waa chaîne bi ci boppam ak mbooleem ñi nga xam ne ñoo liggéey ci yëf yëpp. Jërëjëf.
Ñu bàyyi la nga tëjal ñu ak njàngum Baye Moustapha Diop.
Waaw, bismillah.
ربي بما يسرع الأذان قد فجاء بجاه أفضل من لله قد لجاء. ربي بما يسرع أزان قد فجاء بجاي أفضل من لله قد لجاء. حمد لرب كريم لا شريك له وزادري اليوم نورا ساتي الملا. محمد صلوات الله في أبد عليه في اسمي كل بكلا. أدعو إلهي الذي عمت مواهبه لجملة الخلق ما يختار من برا. نجيت جلا ومن وكرمني تكريم وكن لي من لخ البريئة.
Jërëjëf Mbacke Yaram, jërëjëf soxna Nafisatu, ñu ngi lay jaajëfal, di la wax sa dernier mot nga tàggatoo.
Waaw, xanaa di sant bu baax, di leen sant ci dalal gi ngeen ñu dalal. Am nañ ci mbégte bu baax a baax, di ñaan suñu borom subhaanahu wa taala mu def jàmm ci réew mi, def jàmm ci dëkk bi, di ndokkeel ñëpp tamit ci weeru sell wi nga xam ne ci lañ dugg, te mooy shahru safar, weeru Serigne Touba, weer wi nga xam ne amul lu dul moom, weer wi nga xam ne nii ci la sàkkoo ci doomu aadama yi te musta sàkku dara ci mbindeef lu dul lim sàkko ci màggal gi, mooy képp koo xam ne sama mbég mbégam la rek, na nga ma sante santale Yàlla ci sama bis bi. Kon nag duñ koy santale Yàlla te di ko sante Yàlla, te ñaan suñu borom subhaanahu wa taala mu defal ñu yoolub sant Yàlla.
Alhamdulilah, jërëjëf soxna Nafisatu, jërëjëf mbokk yi téléspectateurs yi doon seetaan Ndindy Actu. Fi la ñu yem ak yéen tey ci suñu spécial plateau bi ñu amaloon di safar. Ñu jëm ak yéen ci 18 safar, di ci woo mbokki taalibe yëpp, ñu ngi woo ñëpp ñu ñëw màggal si bis bi nga xamante ne nii ci la sëñ bi jógee woon Mbàkke Baari, ñu yóbbu ko Ndar, jàllale ko ba li am yëpp am tey. Di sant Yàlla bu baax a baax, di wax alhamdulilahi rabbil alamin, di sant Ahmadou mi waroon li nga xam ne mooy xawnullaahi dem war ridallaahi ñëw, kenn du moom. Di wax jërëjëf sëñ Tuubaa, di sant Yàlla bi mu ñu defalee tawféexuk bokk ci njabootam, defal ñu tawféexuk bëgg ko ak gëm ko, di ko ñaan nit mu defal ñu tawféexuk di ko kennal ba faaw. Ko koy Ahmadou, wax jërëjëf sëñ Tuubaa mi waroon lii lépp tey. Fii la ñu yem ak yéen, di leen jox dox daje ba beneen incha allah.
خالوا سفيه لكوني لم أقف أحدا وما رجوت سوى الرحمن ذي القدر. قالوا سفيه لخفي نهجم الجيناس الشيخ سيدي فخل الخير في الخبر.